Man damay gis ñoo xam ne bu ñuy dem di siyaar dañuy jéggi ay barab, ay kilifa. Loolu noo mën a jàngalee mbooloo mi si taalibe googu, si mbokk taalibe yi tëdd fii si Baqiya?
Ak jéggat gi moom du ay teggin, du war ma, ndax wutal nañ ko ay yoon, nan jaar ci yoon yi. Bu fekkee da ngay ñaan it, nga toog ci diggante bàmmeel ak mënum jot, defal ko ay ñaan, waaye jéggat gi baaxul. Suñ bokki soxna it ñu moytandiku bàmmeel yi ñu gas ba wër yooyu ba mu noppi ci denc bi, yooyu duñ ko dee def. Ndax loolu tubaab di wax planning. Bàmmeel yi ñu gas ba noppi moo ci gën a gaaw ci suul jigéen ju ndaw ju ko yër. Noppete nga am doom ci kaw suuf, xanaa nga dajeeg ndimbal, waaye bàmmeel buñ gas ba noppi yër ko di jigéen ju ndaw baaxul. Loolu moom planning bi ñuy dem di ko defee ci tubaab yi di leen fay, bàmmeel buñ gas ba noppi moo ci gën a gaaw. Lii man mii maa leen ko wax. Te ku ci am lu sikki sàkk, boo ñëwee mën naa la cee firnde yu leer a leer a leer.
ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. وعلى غيرك لا تكلنا، وعلى الإيمان والإسلام الكامل جمعا توفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا، وأوسطه نجاحا، وآخره فلاحا يا أرحم الراحمين. اللهم انقلنا من ذل المعصية إلى عز الطاعة. اللهم أعزنا بطاعتك ولا تضلنا بمعصيتك. اللهم أمتنا على الإسلام والإيمان الكامل. اللهم لا تفضحنا يوم القيامة. اللهم نجنا من النار. اللهم أدخلنا الجنة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اجعل في قلوبنا نورا، وفي لساننا نورا، وفي بصرنا نورا، واجعل من خلفنا نورا، ومن أمامنا نورا. اللهم أعطنا نورا.
Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si sangu-sang yi Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, la leen ñuy ñaanalee Serigne Mountakha Bassirou, xalif général des Mourides, yàlla na ko suñu borom yàggal fii tamu ànd ak wér. Di ñaanal Serigne Amdi Khady Fall, xalif général des Baye Fall, yàlla na ko suñu borom yàggal fii tamu ànd ak wér. Di ñaanal njaboot Serigne Touba gi yëpp, waaw, di ñaanal waa Daaru Muxti, di ñaanal waa kër Cheikh Anta borom Gaawaan yi. Képp koo xam ne rek yaa ngi si yoonu murit, ñu ngi lay ñaanal suñu borom defal la tawfeex ak mucc si barke Cheikhul Khadim. Waaye soxna Saybata Aydara bintu Mouhamadou Abdoulaye Yaqin, ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal fi tamu ànd ak wér, ak njabootu maam Yaqin bi yëpp, ak soxna Bintoog ñëpp daal, macha Allah. Ñu den nag Serigne Abdou Bakhoum, nekk responsable barabu Baqiya fii si Touba. Léegi ñu bëggoon ko nuyu, ginnaaw loolu tamit ñu waxtaanee li jëm si wàccaay màggal gi. Sëñ bi, ñu ngi lay siyaar.
Ñu ngi lay delloo nuyu ak siyaar tey jaar fi nga jaaraatoon rek, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha ak njabootu Cheikhul Khadim gépp, sunu borom bàyyi leen fi yàgg fi lool te ànd ko wér. Gannaaw bu loolu jàllee, lii dëgg-dëgg barab bi yëpp loolu ci laaj dinañ la ko leeral benn par benn, te tënk ko te mu gàtt lool daal lañ ci bëgg, incha Allah.
Incha Allah, bu soobee Yàlla, ñu ngi lay jaaree sa mag ji Serigne Cheikh Bakhoum, xalifu Serigne Moustapha sa Bakhoum bi wàccul, bi wàccoon lu yàggul, di ñaanal sa xalif bu bees bi, yàlla na ko suñu borom defal tawfeex si barke Cheikhul Khadim. Sëñ bi, li waral lool, ñu ngi si wàccaay màggal gi, ndax màggal gi incha Allah ñëw na ba pare. Léegi ñu bëggoon a xam worma yi ñu taxawal pour laaj soxla ko fii si barab Baqiya, mbokk taalibe yi ñëw di siyaar si.
Waaw, worma yi moom li ñu leen daan wax, li fi sëriñ bi doon bëgg rek moom lañ fi bëgg ba tey, li mu fi doon bañ ñu ko fi bañ.
Képp kuy ñëw daal, yar ak i teggin ak taalibe ak sell lan fi soxla. Soo ñëwee, li nga bëgg, boo ko bëggee am dëgg, da ngay jaar ci bureau ba, wax ñu leeral la, leeral leen mu leer nañ, teg la ci yoon woo xam ne di nga dugg ci jàmm, génn ci jàmm, benn jafe-jafe bañ am, incha Allah.
Macha Allah. Ñu bari nag dañuy wax Baqiya ab réew la, ndax ñu bari bis bu nekk, incha Allah, macha Allah, duñ fi ñëw di fi indi ay rob. Léegi da ngay gis ñoo xam ni duñu ànd si rob bi, waaye des fois dañuy mbubboo waa bureau bi, mel ni ñoom ñoo fa nekk di laaj ay xéwal yoo xam ne du méngoog. Te léegi mbokk taalibe yi ñëw di indi si rob yi, dañuy ñëw ak jaxasoo. Léegi amaana léegi lu ñu war a def, est-ce que ñoom laajul ñu ñëw si yéen, yéen waa bureau bi, waxtaan seen yéen bala ñuy jëflanteeg keneen?
Waaw, xam nga dëgg-dëgg liñ leen di wax, ñun moom ni ñuy doxee mooy ni ñu doon doxee ba nekkee ci jumaa ji, ci daayira Muxaddamatul Xidma. Képp koo xamante ni yaa ngi fii ñëw can xam ne ci jub nan la bàyyi, boo nekkee ci jubadi nag moom ku jubadi moom jubanti la laaj. Waaye fan yii rek am na ci ñoo xamante ni biñ fi dajee ñoom, yaakaar naa dinañ ko bàyyi, ndax seen nañ leen ñu ñëw, bi ñu yegsee, biñ leen bi ñëwee bi ñu ko nan, ndax dañ daan faral di ñëw dugg ci barab bi, bu dikkee xool tableau bi ni diw sàngam yi dañ wàccel nañ ko kaamil. Borom it murit yi moom xam nga rek àll dafa gaaw ci ñu yëkkati ab som jox leen, ñu jàpp ne ñoom la ca fi ne nii ñi fi nekk ñi dañ leen tënk ci kayit jox ñu ko. Kon kenn ku ci nekk loolu dal ci barab bu ne, soo jaaree ci biir bureau bi dina leer nañ, waaye boo jaaree ci ñàll wi loo gisit da nga bàyyi xel ni yow yaa ko teg sa bopp, ndax di sëriñ bi wax naan kenn deful kenn dara, lu waaye def boppam. Waaye fii daal moom leer nañ moo fi am, ñu jub xocc lan fi nekkal, ànd ak ñoom di liggéey. Ku fi ñëw daal noonu lañ ko bëggee ñun suñu ci bopp.
Waaw, macha Allah sëñ bi. Ginnaaw loolu tamit ñu gis mbooloo mi fiy ñëw par bis xaw na takku, macha Allah, waaye tamit tableau yi moo ñu xaw a yéem. Saa bu ñu ñëwee rek ku nekk sa tableau dañ ko fiy gis. Noo leen koy waajalee tableau yi?
Waaw, xam nga bu fekkee ci parcelles yi kenn ku nekk seen numéro bopp, waaye bu dee ci murit ga moom dañ ko def ay kër. Fii nu toll nii dañoo nekk ci te ku ñëw dañ lay bindal tableau. Numéro bu ne fi ne mi ngi mel ni boo nee 100 100 daj na barab yi kap ci parcelle yëpp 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 yëpp, barab bu fi dugg am na 100. Waaye daa am différence, dañ lay laaj waa kër kan la, kan mooy sëriñam, nga wax ko. Bu fekkee ci murit ga la, ñu wax la ban année la, nga wax année bi, ñu daal di lay jox série bi nga dem xool ko muy moom. Bu dee kër sëñ Fallou, ci année bi nga wax, fekk moom la, ñu yebal la kër sëñ Fallou wala Daaru Xudoos ba ci Daaru Minam gi nga xam ne ñoom lañ fi fekk laata ñuy sanc barab bi, waaw.
Macha Allah. Des fois nag da ngay gis koo xam ne day ñëw fekkewu rob bi, mais du xam numéro bi. Est-ce que laajul tamit bu ñëwee si bureau bi mu daal di ñëw jël ay information bala muy ñëw di wër barab yi, ndax boo xoolee yaatu na loolu tamit mbokk taalibe bi war nañ ko bàyyi xel?
Maa ñëw gi moom dañ koy sàkk kuy ñëw ci barab bi bala ngay dugg ci biir, ndax kër dañ ni bala ngay dugg ci kër jaare ci bunt bi. Boo ñëwee ñun la kañ la koy denc, muy exemple tey di la 7 huitième mois 2025. Ñu daal di bind numéro bi ne la barab sàngam la. Barab sàngam boobu bu dee murit ga nan la wax série bi mu ne, bu dee Daaru Minam la ñu booy làkk fi nekkal waa Daaru Minam ni ko kii kat diw sàngam la tudd, sëriñ diw sàngam moo ko taxawoon jàppale ko woon ko barab, ok moom it dana ci liggéeyal Yàlla woon ko moom dem ci, waaw.
Macha Allah. Léegi la moo ma jaaxal fi ñu tënkee mooy li si ëpp yéen waa bureau ba nekk fee sa jumaa ja, mooy si fa ñuy waajalee ñu si ëpp. Léegi ñoom da ngeen di déggante, ndax da ngay ñëw fii ñu jox la information bi ni la numéro nangam nga am te fekk ngeen ko. Loolu liggéey boobu noo leen ko def ba saytu ko ba macha Allah ngeen am déggante bi?
Liggéey bi wàllu communication la. Dafa nekk ca bureau ba day enregistré, day woote, su wootee laaj waa kër kan la, wax ko bala mu ñu yegg si man mi lay woo. Bu fekkee parcelle la bu mu war a dem mooy yable bi wóote dem, ma ne ko barab sàngam la jëm. Su fekkee ci waa génne yi noonu, ndax sama numéro la yor ak fu mu mën di doon daal, fu waay mën di jógee, boo yore sama numéro soo wooy naa laaj waa kër kan la. Soo ko waxee bala ngay ñëw di nga fekk ñu bindal la, defaral la kër gi, bindal la tableau bi, boo yegsee waajal jullee den ci dem elwaat ci jàmm. Noonu la barab liggéey bi demee.
Macha Allah. Ah, di de rafetlu seen taxawaay, wax dëgg Yàlla gis na ni coono la, macha Allah, waaye coono bànneex la boo xam ne si ndigal la ngeen nekk di wax rek kàddu yu mujj yi rek noo mën a tënk.
Xanaa kàddu yu mujj yi di nga xamal nit ñi daal lépp loo xamante ni képp ku bëgg a liggéeyal Yàlla yonent bi Sëriñ Tuubaa ab liggéey am na fi. Bu dee jëf ku jëf fii tamit du réer, ndax kenn ku ne loo fi jëf boo duggee fii ci biir bàmmeel na fekk. Ñun daal ñu ngi fas yéene toog fii di fi xaar Yàlla ak yonent bi Sëriñ Tuubaa ak képp koo xamante ni rek lu baax ñor la, ñu ngi fi ñun suba ak ngoon ak heure bu ñu amee ndigal bu baax ci rek, waaw.
Macha Allah. Kon nag mbokk taalibe yi, ñoom ñii nañ leen di bàyyi xel, ndax ñi ngi ñuy defal loo xam ne ñu mënuluñ ñu ko suñu bopp, ndax boo indee néew ñoom ñoo lay taxaw Di defal la lépp loo xam ne war na sax, ñi gas ak ñi sang ak ñu mu ne, waaye jëmm ji mooy seen responsable, nekk kilifa nag, da nekk leeru seen Mor Faasa Baaxum fee sa Daaru Baaxum, nekk ay kilifa, waaye lépp seen lépp lañ ko jël dëxañ ko si liggéey Sëriñ Tuubaa. Kon nag dañ leen di ñaanal sunu borom gën leen yokk, defal leen tawfeex. Mbokk taalibe yi, màggal gaa ngi nii di jub si, képp kuy ñëw Baqiya nga nekk soxna, day muuru, day sol lu jot ba pare, day wor ma barab yi ngeen di faral di jéggi. Man damay gis ñoo xam ne bu ñuy dem di siyaar dañuy jéggi ay barab, ay kilifa. Loolu noo mën a jàngalee mbooloo mi si taalibe googu, si mbokk taalibe yi tëdd fii si Baqiya?
Ak jéggat gi moom du ay teggin, du war ma, ndax wutal nañ ko ay yoon, nan jaar ci yoon yi. Bu fekkee da ngay ñaan it nga toog ci diggante bàmmeel ak mënum jot, defal ko ay ñaan, waaye jéggat gi baaxul. Suñ bokki soxna it ñu moytandiku bàmmeel yi ñu gas ba wër yooyu ba mu noppi ci denc bi yooyu duñ ko dee def. Ndax loolu tubaab di wax planique. Bàmmeel yi ñu gas ba noppi moo ci gën a gaaw ci suul jigéen, jigéen ju ndaw ju ko yër. Noppete nga am doom ci kaw suuf, xanaa nga dajeeg ndimbal, waaye bàmmeel buñ gas ba noppi yër ko di jigéen ju ndaw baaxul. Loolu moom planique bi ñuy dem di ko defi ci tubaab yi di leen fay, bàmmeel buñ gas ba noppi moo ci gën a gaaw. Lii man mii maa leen ko wax. Te ku ci am lu ci sàkk boo ñëwee mën naa la cee firnde yu leer a leer a leer. War ma daal baax na lool, rawatina koo denc ba noppi. Di santaat bu baax nag. Cey gërëm, cey ñaan Yàlla, yow mii sëñ tànk yi nga ñëwee na doon tànki xéewal, mooy delluwaat ka salika na kon gi lay liggéey loolu tamit, yàlla na Yàlla faj aajom, faj suñu aajo yëpp, seen dellu di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha nag. Loolu moom la ñuy tëjee wax gi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Abdou Bakhoum, jërëjëf, yàlla na la Yàlla defal tawfeex. Baax, ñu bëggoon na def ay leeral rek, ndax barab bi ñu nekk fii la ñuy sange képp koo xam ne da ngaa nekk soxna, ñu indi la fii si barab bi lañ koy defee. Maanaam ñu ngi siyaar soxna Diop mi nekk si liggéey bi fii si Baqiya Touba. Soxna si, maa lay siyaar.
Maa ngi delloo ziar sëñ Ablaye Yakhine, di la jox sa yéeguwaay ak sa wàccuwaay, di wax asalaamaaleykum monde entier. Waaw, ñëw nga fi nga war a ñëw tamit, laaj nga li nga war a laaj. Fii mooy morgue Baqiya. Ñun bu dee jigéen la, ñun soxna yi ñoo koy waajal, bu dee góor la, góor ñi ñoo koy waajal.
Macha Allah. Tey nag ñu ñëw si margo bi. Xam nga fan yee paase dañu fi ñëwoon def benn reportage, mais boo xoolee margo bi léegi ak lam meloon, maanaam donte sax ñu ngi si liggéey bi, ñi waa commission bi ñu ngi si def liggéey bi ñu si mën, waaye ñu gis ñu yeesal ko. Yeesal bi ama anaama lan la dikkee, nan la ñëwee tey?
Waaw, ginnaaw Yàlla bi ñu sante Yàlla ak yonent bi, sant Xaadimu Rasuul borom màggal gi, xëy na loo gis rek am na fu ko Yàlla di jaarale. Waaw, morgue bi keroog bi nga fi njëkkee ñëw, sëñ Ablaye Yakhine di def reportage par rapport ak léegi, am na waaye Yàlla jigéen du ko jaayante daan ni morgue Baqiya man dinaa ci def sama këmtulaay kàttan ba ñu pentur ko. Ah, jaarale ko ci loxo sëñ Ablaye Yakhine, mu jaarale ko ci kilifa gi sëñ Baaxom mi nga xam ne Yàlla ak yonent bi ak sëñ Tuubaa ko fi teg, muy def liggéey bu mucc ayib.
Macha Allah. Waaw, loolu day mooy def te Yàlla rek tax, ndax wax dëgg fa Yàlla, barab bi bi ñu ñëwee, kooku soxna soosu bi ñu message dañi ki ma soxla mooy numéro ki fi nekk, ma jox ko numéro baaxul, mu ne ma damaa bëgg yeesalaat barab bi, waaye bëgguma see feeñ, def te Yàlla tax. Dañu ko bi mu koy def si guddi la ko def, da ngeen xëy ñëw fekk mu mel nii.
Waaw, ñun fi yabalit bi ñu ñëwee dem ci kilifa gi muy Abdou Bakhoum, ñun dañoo jekki-jekki rek ci ñuy waajal ba ñu wàccee gis gaa yi teg seeni matériel commencé. Wax dëgg Yàlla, ñoom fi la ñu fanaan, Bakhoum dalal leen. Bi ñu liggéeyee ba xaaju guddi, liggéey bi doog a pare, Bakhoum jox leen ay néeg ñu daal di tëdd. Fi la ñu fanaan, waaw.
Macha Allah. Kon nag mbirum Yàllaa ngi noonu, mbirum def te Yàlla rek a tax, ndax nit booy def da ngay def te Yàlla rek tax. Wax dëgg Yàlla, bi mu seetaanee émission bi, soxna soos, macha Allah, ñëw si màggal Daaru Xudoos bi yeesal ko, te ñu ngi koy ñaanal si barke Cheikhul Khadim mi tax muy def, Yàlla na ko suñu borom dollil tawfiix yaatoo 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 yaatoo. Yéen nag li ngeen di faral di jànkoonteel si barab bi ngeen yéen yor wàllu sang bi, waaye tamit ñu nekk si wàccaayu màggal, ana noonu soññee mbokk taalibe yi war a ñëw di siyaar si barab bi ak ñu war a maytu bu baax?
Ah, xanaa li ci njëkk mooy ànd ak yar, ànd ak teggin, te xam ne bisu Xaadimu Rasuul la. Képp ku màggal tax a jóg, Yàlla na nga dem ñëw ci jàmm, dellu ci alhamdulilahi rabbil alamina. Ah, ñun nag ñun ñoo ngi fi rek, gan gu ñëw rek ñu gan ñu dalal ko incha Allah. Waaw, nga neex deret ñu dalal la, nga naqare deret ñu dalal la, ndax Yàlla ak yonente bi ak sëñ Xaadimu Rasuul moo ñu fi teg.
Waaw, léegi man maa fekkee, macha Allah, da ngay gis koo xam ne indi kooram, bu wàccee kooram mooy néew bi mu fi indi, Mu war a débarrassé wu bàyyi leen ak yéen ak liggéey bi, mais loo leen wax rek dañuy siy gis seen bopp. Lan moo waral loolu en général?
Waaw, mooy comme li ma la wax rek, fii ku ne dina fi ñëw, di nga fi ku neex a waxal dina fi ñëw, ku naqaree waxal dina fi ñëw. Ndax yow boo indee sa koor, bu dee ñëw nga ba ñu dalal la, oto bi boo ko bàyyi ci buntu morgue bi, beneen oto bu ñëwee du mun a jàll si moom tamit pour wàccee kooram, parce que yow bi ngay ñëw da ngaa fekk bayaal vide nga fekk ci porte bi. Kon donc bu fekkoon ne nit day ñëw wàcce néew taxaw, keneen ñëw wàcce néew taxaw, est-ce que yow boo ñëwee di nga am foo droite bay wàcce sa néew? Mais yaa fekkee léegi bi ko fàllu ne néew bi wàcc na, wéer nga kees gi, nga ne day siit, da nga bëgg mu wow. Léegi débarrasser oto bi, teg ko ci buntu ci taatu garab ga banaa benn corbillard di ñëw wala benn néew di ñëw. Mais gis nga dafa siisu daal ci bëgg a xëpp kaan ba yow yaa dem arrangé leen.
Waaw, tamit ñi ngi soññaat mbokk taalibe yi, mooy ñi indi di siyaare wala ñi ñëw si armeer yi di indi seen koor. Buñ leen waxee ni ne dafa am côté boo xam dañ fa war a gaare, mais am na côté boo xam waruñu faa gaare. Ki nekk si bunt bi bu ñëwee ni la kat seen bi taxawal nii, maam li nga war a njëkk a def, taalibe nga war a njëkk a def appliqué loolu. Ndax xam naa ni boo leen dajewul woon fii, amaana du la fekk si mbedd mi di la ko wax. Kon nag da nga leen fekk si leen liggéey. Kon nit ki boo ko fekkee si liggéeyam, da ngay nangu mu lay wax ngay dégg, te jubluwuñ si lenn ndax defar moo ñu tax a jóg. Léegi ngeen nekk fii si barab bi, maanaam si wàllu sang bi, si soxna yi, lan moo la xaw a yéem daal si maanaam wàllu liggéey bi ngeen di def? Waaw, ginnaaw mu nekk liggéey boo xam ne yombul.
Waaw, comme li nga fekkee nii rek, action bi nga fekkee nii, loolu day am tamit ci ñun. Waaye lépp li ma la ko waxee woon, danay ànd ak dal, te xam ne xëy na sa émission moo la jàpp. Ñu ne nañ ànd ak dal, ànd ak yar, ànd ak teggin daal, ba fexe yow ba defaral la li nga bëgg, ba jébbal la sa néew, nga dem denc ko ci anam bu sell, anam bu baax, ba dem sa yoon. Dina am ñoo xam dañuy dugg ci biir, mais bu ñu génnee sax dañuy ñëw di ñu baalu àq, parce que dinañ xam ne ñoom juum nañu. Am na ñoo xam ne dañuy xam ne juum nañu waaye du ñu ñëw, waaye am na ñoo xam ne dañuy ñëw ne ah soxna si sànq da ko dëgg Yàlla juum naa, jéggalu. Ma ne ko man jéggal naa la ci xol bu sedd guy, parce que du ci yow, xëy na li la dal la.
Macha Allah, dëgg la. Tamit ñàkk daa metti, te boo ñàkkee rek da ngay takkali koog sa sago. Xëy na benn côté mën na leen comprendre, waaye tamit ñu gën a góorgóorlu si yu mel nii, di ñaanal képp koo xam ne tëdd nga si barab bi, Yàlla na la suñu borom tabal àjjana, ndax fii barab la boo xam ne bu am yaakaar la na Sëriñ Tuubaa moo fi def ñaanam, wax fii képp koo xam ne rek maam denc nañ la fa ak texe ñeel na la si barke borom Tuubaa. Lan moo la dugal si wàllu sang?
Ah, wàllum sang nag li ma ci dugal, dama ko yàgg bëgg, ndaxte dëgg la jàng naa alxuraan, am na lu bari lu ma ci xam, mais dama toog toog gis xam ne Yàlla rek kenn la, te Yàlla rek mooy Yàlla. Yàlla nag mooy buur, du kenn ku dul Yàlla. Ma xam ni awma liggéey boo xam ne mun naa ko mën a liggéey bu fësal ko. Ma ne man daal naa dem jaamu ji Yàlla. Ci laa ñëw fii nag ay at nag, lee ma am fi 10 at de. Waaw, di ko jàng, di ko jàng, di ko jàng ba mokkal ko. Yàlla dugal ma ci nag pour ma jaamu Yàlla rek moo ma ciy dugal, jaamu Yàlla rek ak dimbali ki mënoon ba mënatut. Waaw, te Yàlla tax.
Macha Allah. Waaw, ki mënoon ba mënatul, nga xam ne loolu Yàlla képp moom moo tax ngeen koy def. Di leen ñaanal seen taxawaay, Yàlla na suñu borom gën leen may kàttan ak wér ak gudd fan si barke Cheikhul Khadim. Ndax émission bi li ko taxoon a jóg mooy wàccaayu màggal gi, kàddu yu mujj yi ak kàddu soññe yi ak gën a bàyyi xel barab bi mel nii.
Waaw, barab yi mel nii nag jar nay bàyyi xel, ndax li Yàlla nee na kullu nafsin rek saa yi xatil mawti, bakkan bu ñam dund di nga ñam dee. Ku gontu siwul ñëw di nga fanaan si ñëw. Bépp nag ku ñu indi Tuubaa te yaakaar rek tas, Yàlla bu Yàlla tas sa yaakaar ci barke Cheikhul Khadim. Képp ku ñu waajale fii ci Baqiya, Abdou Bakhoum bindal la sa tableau, Yàlla na nekk sa passeport àjjana ci barke Seydina Mohamed. Di gërëm ñi fi nekk, suñu kilifa yi, Abdou Bakhoum, Amza, Maam Cheikh, Pape Diaw, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm, di leen sant, xam ne seen taxawaay rafet na ci bureau bi. Bakhoum nag ñi ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, Yàlla na Yàlla yokk ay fanam ci barke Seydina Mohamed. Ah, sangakat yu góor yi maa ngi gërëm Babacar Sarr, di gërëm Modou Ngom, Abdou Sène, Fallou Ndiaye. Yàlla na leen fi Yàlla saxal ci barke Seydina Mohamed. Yàlla may ñu mucc, mucc ak muccule. Waaw, Yàlla nañu Yàlla xiir ci ndigal ak déggal.
Amiin, amiin. Jërëjëf. Kon xam naa dañuy dem jël seen Abdou Bakhoum si kàttanu suñu borom. Jërë ngeen jëf, macha Allah.
Waaw, yooyu sëñ Ablaye Yakhine Yàlla Yàlla guddal sa fan. Yàlla na la cat seexu, Yàlla na la jàmm sonal, ndax yoon ndaw nga te yoon wii nga jël yoon bu baax la. Yàlla na la ci Yàlla yàggal, loo ci liggéey Yàlla na réussir ci barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf, jërëjëf. Yàlla may ñu màggalu jàmm ak salaam ci barke Cheikhul Khadim.
Jërëjëf, jërëjëf, macha Allah. Fii ñu nekk nii, maanaam wàccaay màggal gi, di ñaanal ñëpp koo xam ne rek tëdd nga fi, sunu borom dolli yërmande si sa jëmm, te am nañ yaakaar bu baax, ndax fii ñu nekk mooy Touba, te Touba mooy texe. Waaye tamit di ñaanal Baye Fall yi, seen Touba gën a yokku seen pas-pas ak seen taxawaay si yoonu murit, ndax ñoom gisuñu dégguñu lu dul Serigne Touba, te loolu lépp ki leen ko liggéeyal muy Babul Muridina, maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax tey jii boo fi ñëwee nga gis si wàccaay màggal gi ñu ne, waaye barab bàq yi niñ ko defaree, macha Allah, bay ko, dindi ëkk yi, wàññi garab yi ba mu leer naññ. Te semaine bii passé rek lañ fi jóge. Bi ñu ñëwee bari woon na ay garab, bari woon na ay ñax, waaye lépp lañ dindi ba mu leer naññ, ba képp koo xam ne ñëw nga si màggal gi, incha Allah, fa nga denc sa néew di nga ko gis ñu defaral la ko ba mu jekk. Te loolu kenn dara taxu leen ñu jug defar ko lu dul Serigne Touba. Kon kër yi nekk kër Cheikh Ibra, Cheikh yeeg yëpp, ñu ngi leen di siyaar, di leen ñaanal suñu borom defal leen tawféex. Waaye tamit noonu la ñuy ñaanalee waa kër seen Mbay Lo, seen Babacar Lo Thiès, di si jiital ku mel ni xalifaam, waaye tamit sama wëllëre yi ñu seen Baye Cheikh Gueye ak seen Moustapha Gueye, seen Fallou, ñu ngi leen di ñaanal suñu borom dolli leen tawféex si barke Cheikhul Khadim. Noonu la ñuy ñaanalee tamit Serigne Salim Ndigal Thioune, Yàlla na ko suñu borom yokku taxawaay, mu gën a am pas-pas te ba seefam lépp li muy liggéeyal Serigne Touba si loolee muy liggéey Serigne Touba, jëmale ko si jëmmi Serigne Saliou te mu def ko si baayam. Yàlla na ko suñu borom defal ko tawféex si barke Cheikhul Khadim, di ko ñaanal cantaakut yëpp. Tamit di ñaanal Serigne Abdou Karim Mbacké, borom Makarimal Akhlaq, suñu borom defal ko tawféex, Yàlla defal ko tawféex bu yaatu ak jàggal ko fi te mu ànd ak wér. Seen Moustapha Mbacké imam, Yàlla na ko suñu borom dolli tawféex, ak seen Jili Mbacké mu seen Seexuna mu seen Abdoulaat. Waaw, seen Moustapha moom day suñu sëriñ, di suñu lépp, di doom seen Mamor Mourtada. Di ñaanal ki yoonu murid gi yëpp, di soññ nag mbokk taalibe yi. Xam naa incha Allah dinañ ci def waxtaan diggante ki yor liggéey bi fii si Baqiya, muy bu ñu ñëwee lan lañ war a doxee siyaaree ko barab bi, ak lañ leen fiy tere, ak lañ leen fi bëgg nit di ko sàmmee si war may Tuubaa yi. Di ñaan mbokk taalibe yi jógee si réew mi ak bitim réew, ak rawatina si réew mi, lépp loo xam ne Sëriñ Tuubaa bëgg na ko si bisam, maa ngi ñaan si barke Cheikhul Khadim ngeen jaayante ko ngir Sëriñ Tuubaa, ndax ku jaayante ngir Sëriñ Tuubaa am bëgg-bëggu Sëriñ Tuubaa, te ku am bëgg-bëggu Sëriñ Tuubaa rek texe nga. Ndax Sëriñ Tuubaa dañu képp koo xam ne sama mbég mooy sa mbég, na ngeen ma santale suñu borom, di ko daree ginaar ba gileem. Kon nag mbégu Sëriñ Tuubaa mooy lépp lu Sëriñ Tuubaa bëgg rek ñu nekk sax, te Sëriñ Tuubaa bëggul lu dul jaamu Yàlla, julli si Yonent bi salaay salaam, def lu baax, wax lu baax, bég tey bégale te amul xàjj ak seen. Kon nag Baqiya mi ngi nii, ñu ngi si digg Baqiya, di ñaanal tamit képp koo xam ne yaa ngi suivre Yakhine TV, suñu borom yokk say tawféex, yokk la ngeen, ndax fii boo fi gisee tableau yi li ñuy bari yëpp ay doomu aadama kese ñoo fi tëdd. Kon nag war nañ delloowaat suñu xel si suñu borom, te xam ni suñu borom moo ñu fi indi te moo ñu fiy jëlee. Te nii ñaan nag si barke Cheikhul Khadim, Yàlla nekk si lu gënal suñu borom, muy nekk si lu baax si barke Cheikhul Khadim, tegu si yoonu siraatal mustaqim.
Bienvenue sur Yakhine TV, la chaîne qui vous informe avec clarté et conviction sur l'actualité religieuse du mouridisme. Des analyses profondes, des débats enrichissants, des faits vérifiés et une perspective éclairée basée sur la foi. Que vous soyez croyant, chercheur de vérité ou simplement curieux, Yakhine TV est votre source fiable pour rester informé. Abonnez-vous, activez la cloche et rejoignez une communauté qui cherche la certitude dans un monde de doute. Yakhine TV, la chaîne de la certitude, l'actualité religieuse avec foi et rigueur.